Hello, asalaamualeykum. Ana soppey Jagne Nar's Kitchen? Comme tey samedi la te Gambie dañ ko di baaxoo di def samedi supa la. Tey nag ma doxantu rek ba Gambie am suma kanja, waaw, ma fere jële yii ma wol ko. Kon xam ngeen ni ñu ko defee rek si Gambie supa, kenn du leen ko nettali. Ko ngan ci biir nga am cow foot, cow bele, am ndawal, jën yaa ngi ci biir oven bi, maa ngi koo lakka. Tey maag yéen si supa rek, billaahi doo leen ko defat. Yéen toog leen xaar ma, ma ñëw rek def suma préparation, ñëw rek janoo yéen mu toj. Suma gars yi, mu ngi nii. Léegi nag lii mooy suma pressure cooker. Dama tooga fii cow foot bi, cow bele bi ak ndawal bi bem ñor, because bugguma waste time. Bii mooy the quickest way to tooga supa. Ut leen pressure cooker nag. Pressure cooker moom li nga tooga 3 hours, 4 hours, daf la ko defal si 35 to 40 minutes. Mu ngi nii, fii laa ko baxal 40 minutes mu toj rek ma seeti. Guys, gis ngeen mu ngi nii, ñulug bu ndaw laa def, bu def ci koŋ bi baxal ko. Léegi dama koo seppi. Ñulug bi nag li fi nekk mooy kaani ak spring onion laa boole, parce que xam nga supa moom warut a bari liñoŋ. Gis naa nag ñuy def supa def liñoŋ bu bari, waaye nit ku nekk ak ni nga toogee. Man suma supa spring onion rek laa ci dee def ak kaani. Te xam nga comme diwtiir dafa lawet ni ma ko dee waxee, moo tax man dama dee def kaani gu xaw a saf. So buy fi mu nekk lii pare na. Léegi seppi naa koŋ bi, ndawal baa ngee baxal fii ak cow bele beeg, naka la tuddaati, cow foot bi. Léegi nag damaa ñëw def suma kanja. Léegi kanja baa ngi nii, bii laa ferej, bii laa wol. Dama xaal bi ma ferej mu commencé jàppa tuuti, ma doog a def bi ma wol ba pare. Bu leen fàtte nag ne supa bugut ndox bu bari, parce que soo leen defee ndox bu bari, seen supa bi du ratax. Soo dee leen di emale ndox, kanja dafa am ndox. Léegi mu ngi ne le kanja bi bu ferej bi mu ngi doon bax, léegi def naa si kanja bu ma wol. Bii nag kanja gi ratax na ba jaaxal ma. Léegi fii lañ koo bàyyi muy mind business am di bax ndànk ndànk, yàkkamtiwu ma ko. Waaw, lii suppi mag la, duma ci def nag benn seafood, gannaaw jën laa cee def, parce que ay sipa sipa, ay crab yëpp sometimes daf dee yaaxa taste supa. Kum neex nag mun nga koo def, waaye man dama choose bu ma ko fi def. Waa léegi mu ngi nii, gis ngeen supa baa ngi nii di baax. Génnee naa cow foot bi si lii bi, pressure cooker bi. Léegi dugal ko fii, def suma diwtiir nii, bàyyi ko nag fi mu nekk nii, dama koo bàyyi mu baax. Mu ngi nii, cow foot yaa ngi nii ak ndawal bi yëpp a ngi si biir duga nii di jalaañoo. Def naa diwtiir, dama koo bàyyi nii nag mu ñor. Xam nga supa nag moom foog nga bàyyi ba xoox yi ñuul kuk si nga xam ne sa supa ñor na. Gis ngeen supa baa ngi nii di bax baxam, yéen a ngi gis xoox bi mu ngi ceeñ. Xoox bi nag dafa war a dem ba ñuul, ba brown, like dark brown, ngeen doog a xam ne fi mu nekk nii seen supa ñor na, kanja gi ñor na. Xoolal mu ngi nii, yi bagaas yëpp a ñor, géeji koŋ a ngi nii moom tam, yëpp ci biir. Ah, ñoom kaani bu dija, ñoom kaaw bele, yéen dootoo leen ko defati. Yéen a wax Jagne Nar's Kitchen mu togga supa rek. Simple supa, Gambian way, niñ ko daan toogee Gambia. Dara bokk fi ci seafood gannaaw jën. Defu ni yéen ko gis nii, sotti nañ si suñu koŋ. Mu ngi nii, dañoo bàyyi fi mu nekk nii nag mu toog a génnee diwtiir bi, ñu xaar tuuti rek, benn 10 minutes ñu def si jën bi, parce que jën bi moom dañ ko lakka ba pare. Mu ngi nii, dañ ko lakka sofet ko, mackerel bi la, smoke mackerel bi. So mu ngi nii, léegi dañ koo bàyyi mu génnee diwtiiram. Bismillah. Léegi nag ma def ci suma jën. Mu ngi nii, de leen di use mackerel bi, mackerel bi, smoke gi mackerel bi dafa neex si supa, de leen ko use. Mu ngi nii, léegi def naa suma jën. De leen di use mackerel bi nag. Mackerel bi ngeen lakkal ko seen boppa, raxas raxas ba mu set, ngeen lakkal ko seen boppa. Use naa ñetti mackerel laa use, yu whole ones yi, den ma use yu Aldi yi benn paquet. Mu ngi nii fi mu nekk nii, nii laa ko bàyyi rek ma dem toog. In the next half an hour yooyu dina fekk mu gën a ñeer. Yéen a ngi gis xooxi kanja bi ceeñ na. Mu ngi nii, fi mu nekk nii, gis ngeen xooxi kanja bi wecceeku na. Def naa xorom, xorom bi nag always defal xorom to your taste. Man moom na sapaaral rek, nu mu gën a safee gën maa neex, waaye bugguma nag xorom bu weex. Mu ngi nii, def suma kaani yu dija. Léegi-léegi nga tëj pijal. Xam ngeen ne supa bii du daray fo.
Dañ ko bàyyi nii rek dem toog ba ci kanam. Guys, mu ngi nii léegi, gis ngeen suppa baa ngi nii, ñeer na, diwtiir baa ngi nii jóg na ci kaw. Léegi mu ngi nii daal, pare na. Suppa daal, simple suppa, Gambian suppa, nii la war a mel. Waaye nag ku nekk ak sa toogin, te ñëpp a mun a tooga car macha Allah. Waaye Jagne Nar's Kitchen tey dafa delloo buy sa mboy mboy nga, mooy suppi Gambie. Guys, mu ngi nii, suppa bi pare na. Xool leen lii, ñeer na, ñor na, sàppaaral na. Xoola, yëpp a ñor nii nag. Ñoom kaaw belle, ñoom tànki xar, ah, ñëpp a fi am. Mu ngi nii, fi mu nekk dama ko bàyyi nii, xaar benn 10 minutes, maalo bi pare, ñu dal di fuut. Waaw, bàyyi ko nii nag, wàññi gaz bi ndànk, diwtiir bi gën a génn. Nii lañ ko bàyyi nii. Waa gaay, sol leen suma suppaa ngi nii, pare na. Loo leen ci wax? Fii suppi Gambia laa tooga. Suñ maam yi nii lañ daan suppee ak suñ yaay yi. Coow jubut, dara xewut, Yuusu wayut, coon tegut, Balago demul théâtre, nii rek. Jagne Nar's Kitchen tamit, yéen dootoo leen ko defati nii rek. Bii pare na. Xaaral ma yëkka maalo bi, ñoo oo leen ñu añ.